Soxna, mon frère, mon collègue, mon ami Dramé, donc monsieur Ly, le CSA. Sëñ bi, fu ma invité dama fay sawar a dem, rawatina nag fii nga xam ni def naa fi 30 at laa fi liggéey. 1989 laa fi dugg ba jël suma retraite 2019. Tey waat nañ ma fi sax 2 at, mu jige ma fippu génn dem. Xëy na xaw na ko ëpp sax, ndax man ci lycée d'application bi laa njëkk a duggee École normale supérieure. Ma nekk lycée Limamoulaye ca Géejawaay. École ubbi, ma dem di jëli emploi du temps. Censeur bi ni ma: "Waaw Guèye, yow da ngay dem te tàggoo woo." Ma ni: "Dem fan?" Mu ne: "Affecté nañ la." Ma ni: "Ah déet, enseignant kenn du ko affecté te demandé wu ko, yëgu ko. Fu ñu ma affecté?" Mu ne ma: "Lycée d'application." Muy lycée bii nii. Ma ni: "Ku ma affecté?" Mu ne: "École normale moo demandé pour ñu indi la foofu, ndax tubaab yi fi nekkoon, France daf leen nangu, ñu laaj leen, ñu désigner ay nit. Ci yàkkamte gaawantu rek ñu joxe sa tur ba looloo tax nga ñëw fi." Donc man ci laa njëkk a ñëwee fii en 1985. Xëy na Yàlla foofu la jaarale yu bari, parce que fii laa amee bourse ba dem France, Paris, def sama doctorat. Bi may dem aussi, ñu bindoon ni bu ma paree nañu ma jël fii. Donc ci laa dugg fii en 1989. Ma xam fi lu bare, fekkee fi lu bare, ndax turu FASTEF bi man maa ko joxe. Boobu Moustapha Sourang mooy ministre. Ñu dénk ma commission bi war a transformer école normale en faculté. Bare woon nañ loon ak jëm si Yàlla Pape Guèye, macha Allah. Ñu liggéey ko ba pare, tuddee ko FASTEF. Wax ko Moustapha Sourang, ah, mu ne ma: "Yéen ñu am Pastef ngeen." Boobu si on a fait exprès def jeu de mots bi. Mu ne ma: "Ñu am Pastef ngeen, kii dinaa ko wax président Wade te ragal naa ni dina ko nangu." Donc muy en 2008, je crois, si ma mémoire est bonne. Voilà, donc foofu la kii. Alors sëñ bi, ñu ngi xamante ci bi ma nekkee directeur général enseignement supérieur. Alors mu commencé ci bi ñu ne bac arabe, parce que bac yi dafa bari woon, ku nekk am sa bac, Ndiassane, Pire, Touba, ku nekk ak sa bac. Alors bu ñu bëggee génn bitim réew, dem ci ambassade yi, ñooñu dañu doon bind ministère ni ndax bac bi wér na wala wérul, reconnaître ngeen ko wala reconnaître. Bu ko defee, boobu maa ngi nekk directeur des affaires académiques et juridiques. Man ma daal di tontu ni: "Ah, bac bii de, état Sénégal joxewu ko." Xam nga, bu ko defee ñooñu dañuy daal di maandu ci bac boobu. Donc ñu ne problème am na, nan nañ koy régler? Nañu fexe ba am benn bac boo xam ne ñépp a ci d'accord. Yombul woon nag. Ci tënk rek, ñu gaawantu ba fexe ba am benn bac boo xam ne même programme bi moom la Sénégal yëpp di def. Bu ko defee ñu mën leen organiser seen examen comme ni ko office du bac di defee pour yeneen bac yi. Xam nga loolu jéego bu rëy la woon, metti woon na nag, mais ñu fexe ba def ko. Mais bi ñu ko defee, problème bi ñu amoon mooy ñooñu am bac boobu, fan la ñuy jàngee bu ñu amee bac? Université yëpp lànk, université yëpp lànk, parce que ñoom bac franco arabe bu njëkk bi la ñu xamoon. Ñu jaaxle woon trop ci ministère bi. Ñooñu am bac, nu ñu leen di def orienté seen morom yi, duñu leen orienté. Foofu la taxawaayu sëriñ bi ñëwee nag. Mu sekki ñu déggoogu déggoo xam ne xamuñu woon fu ñu koy sekkee, mooy ñooñu am bac te amuñu fu ñu leen yóbbu. Muy université Cheikh Ahmadou Bamba jël ci lu bari, lu takku, ak université Aboul Abbas, sëñ Abbas Sall bu nekk ci deux voies Liberté 6, mu sekkit ñu dégg boobu. Donc ci boobu man laa gëmee projet am ni dinaa ko jàppale, mais waxuma ko de, waxuma ko dara, dama xam li may def rek. Waaw, moo tax kii di nga wax ni maa ko signé, pratiquement dama gëmm sax signé ko, ndax ni ma bëggee woon projet bi. Ndax rax ci dolli, amoon nañu yeneen ñaari dëkk yu nekkoon suñu tànk, mooy arabisants yi Sénégal ni ñuy chômer bu ñu am diplôme arabe, mais pour ñu am liggéey, c'est tout un problème. Ma gis ni moom dafa taxaw ci loolu. Jàng arabe ak alxuraan du tee nga nekk maçon wala menuisier wala électricien wala informaticien. Mu taxaw ci loolu, man tamit ma ànd ci loolu, mu dimbali ñu lool ci sekki dëgg googu. Ren invité na ma remise des diplômes, c'est première licence yi.
En sciences agronomiques, mooy waa Bambey yi ñu def agronomie, def élevage. Kooku macha Allah, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne Yankhoba cité na leen léegi nii. Beneen dégg bi mu ñu dindal aussi, parce que fi ma nekkoon daan nañ ci waxtaan, mooy terrorisme bi am, djihadisme bi am. Gis ngeen Mali, Burkina, nu mu tasaaroo. Lu ko indi? Ay nit yu dem bitim réew, ñu soppi seen xel, ñu dellu si nekk ñeneen i nit. Nan la ñuy fexee ba loolu wàññeeku? Suñu mënee fexe ba suñu bachelier yi ñu téye leen, arab yi fii, former leen, mooñ leen ci suñuy jikko ak suñuy valeur, def naa ne moo gën. Kooku aussi muy dégg boo xam ni dindil nañu ko ci période boobu. Loolu kenn amul payam. Waaw, alors loolu tax na ba fu mu ma woo danaa fa ñëw, d'autant plus que moom jéemul beddeeku université am nekk à part. Dafa bëgg mu mel ne ñeneen université, yeneen université yëpp, c'est-à-dire mu dugg ci LMD. Il est dans le LMD, système licence, master, doctorat, ci lañ nekk. Programme yi ci accrédité nañ leen ANAQ. Loolu ñu bare xamuñu ko. ANAQ dem na saytu université bi, saytu ay programme am ba accrédité leen. Te loolu may fàttali ne am na benn décret boo xam ni nee na ku ANAQ saytuwul say diplôme, say ndongo yi fa amee diplôme du ñu leen jël, seen diplôme bi amul benn valeur. Donc ñun dépassé nañu loolu, université Cheikh Amadou Bamba, macha Allah. Ah, fi may daaneele nag mooy may rafetlu lii ngeen def nii tey jii entre FASTEF ak université bi, parce que loolu aussi dafa dugg ci li nga xam ni day mandargaal qualité, assurance qualité daf ko laaj. Parce que man damay ba léegi nii maa ngi liggéey ak ANAQ, mais fu ñu dem dañuy seet université bi wala école bi ñuy saytu ndax dafa tëju wala ndax dafa ubbeeku, parce que ubbeeku bi moom njariñ rek nga ciy jële, doo ci jëlee loraange. Donc lii mu ngi ci yoon boobu. Donc ñu xam ne université buy wut qualité la. Waaw, buy wut qualité la. Te macha Allah, man lu ma mën dinaa ko jàppale. Te ni ma xamee dëggu Moustapha, lii mu signé, lu mu leen wax dina ko def, incha Allah.